Ak coupure courant. Waaw, ak dënn yu metti fu mu nekk, dañoo tiit ci mbënd mi. Donc ñoom waa Bakel, il faut ñu nguur gi bàyyi leen xel.
Mais Bougane sera à Bakel.
Bougane, waaw, ren ji boo xam naa Bougane sera à Bakel, xanaa kenn du ko tere mu dugg Bakel. Tribune yéene kaay, Bougane Gueye Dany moo mee sax président bu xees bi nga xam ne moom léegi nit ñi ñu ngi koy wër, kenn xam ne fu mu ne. Moom ba fa dëgg ni mu jékki-jékkee maanu nii.
Maanu na de.
Maanu, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko.
Nekk ci
Waaw, lu xew? Bougane, ñun waa Matina xanaa dañ ko def dara.
Ah, moom kay.
Waa D-Média sax lay, xanaa ñun dañ ko def dara.
Gëj naa woote, gëj naa
Ni mu ñu abandonné nii. Moom ngaa sax moom wax fa dëgg nii sax baax na. Moom bu amee sa jot rek yàqu nga.
Non, xam nga magum waxoon naa ko Mambay. Magum waxoon naa ko.
Waaw.
Moo gën magum xamoon naa ko.
Non, ni mu maanoo ci réew.
Comme bu fekkente ne lu bëri waxoon nga ko avant.
Waaw, loolu la de.
Waaw, léegi.
Waaw, wax nga dëgg, lu xew moom da ngay jël ci vaar yi rek teg.
Voilà, teg, voilà.
Ay waxi démb.
Gënaluñu la quoi, bu ñu sañoon.
Waxoon na Non, ni mu maanoo nii si ñun sax moom dafa ma noppal, waaye bés bu amee suñu jot.
bi am na solo ci ñun nii.
Waaw.
Oh. Touba googee 2036. Xam nga ne fu mu nekk dañu war a waxtaanee Touba nees koy organiser. Si 10 at yi. Waratul nekk tey jii ñu waajal màggalu Touba bi di ñëw.
Voilà, très bien.
Déedéet, dañ koy tàllal ci 10 at. Ci 10 at yooyu nag, njiital Gëm Sa Bopp joxe na ci xalaatam. Politicien li lañ koy dee, da nga joxe sa xalaat. Waaye nit ku nekk la nga am rek ngay joxe. Bu fekkee sa bopp bi yow ay defanteex saagaa ci nekk, saaga rek nga mën a joxe. Bu fekkee xam-xam moo ci nekk, xam-xam rek nga mën a joxe. Waaw, moo tax Bougane Gueye Dany, comme boppam bi xam-xam moo si nekk, joxe na xam-xam. Nee na ci 10 at yii, wax fa dëgg neex Yàlla, faw ñu xoolaat ni ñuy organiser màggalu Touba gi. Tam organisation boobee am na ci xalaat. Nee na feex 2036 Touba war naa mën a accueillir lu mu gàtt gàtt 10 million ci ay taalibe yu fa ñëw ci màggal gi. 10 million. Te nag nee nañ ñu ngi naan 630 milliards, mais war na mën a sax, xoolal la cay retombées yi, war na mën a yegg 1000 milliards. Lu mën a nekk la.
C'est bien.
Waaw, bien sûr.
Loolu ngir mu nekk, Bougane Gueye Dany nee na nañu moderniser raay bi Dakar, Thiès, Touba. Takk jóg gi daal di yomb. L'accident yi wàññeeku ci tali bi.
Voilà.
Boobaa l'accident yi day wàññeeku. Ñiy jël ñi nga xam ne moom mooy raay bi. Takk jóg. Ñu ne déetawaay ñu créer ay voies de contournement. Parce que nit ñëpp bu ñu bëggee jël benn yoon day metti. Boo amee ay voies de contournement, dem bi day gën a gaaw. Te ñi bëgg a dem dana bari, te ñay dem dana bari. Ñu créer ay gares routières périphériques accessibles, des couloirs réservés au transport collectif. Lii moom bés bu ñu ci taxawee, Bougane Gueye Dany nee na dinañ am màggalu Tuubaa gu mucc ayib goo xam ne lu mu gàtt gàtt 1000 milliards dana si ruusandee, te 10 millions ci ay doomu aadama dinañ fa teew. Ñu ne déetuwaay mu ne ñu transformer les retombées du màggal en investissement durable à travers des unités de transformation, des plateformes logistiques, des entrepôts modernes et des marchés rénovés. Ndax nag mën nañu ne lii moo ci génn ci xaalis, après doo xam fu xaalis bi dugg.
Loolu moo tax pour solution bi léegi moom la ñuy wax sànq, il faut nga def fexe ba zone boobu nekk benn pôle économique mag. Parce que infrastructure yooyu, c'est pas pour màggal bi kese. Mu continuer di servir.
Mu continuer, parce que xaalis bi nag ba nga xam ne moom mooy ruusandee ci li nga xam ne moom mooy màggal bi, mais war na mën a feeñ. Sa Touba. Touba war nañ mën a tàggaloo mbënd nag. Mbënd waratu fa amati. Mais ñu ne déetawaay ñu def ci li nga xam ne mooy unité de transformation. Gaa ñu am ci lu ñu jàpp. Def ci ay plateforme logistique dem mbeex dikk bi. Ñu ne déetawaay ay entrepôts modernes et des marchés rénovés. Bu ko defee lakk marché yi, lakk yeex yooyu sa dana fi mën a Projet la, xalaat la tamit.
Li nga wax ni projet la de. Waaw, bu projet amul nag.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Ñi amul levier.
Jaay, waaw, jaay nañ ñu projet boo xam ne ba léegi.
Ñi amul levier am, ñi amul levier.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Waaw.
Te ñooñu quatrième sous-sol.
Waaw. Du yomb de.
Ñoo ngi gaal gu bënnee fu ne. Très bien, en tout cas xalaatam la. Tribune yéenekaay moom jiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany joxe na ko jëm ci màggalu Touba gi nees koy organisé fin 2035. Ñu waxtaane kon patrimoine des assujettis. L'OFNAC vérifie la conformité des déclarations. Nee nañ yow mi nga xam ne kilifa la nga, ñu jox la ndombal tànk ci réew mi, am lu ñu la dénk, jox la gafa goo xam ne daanaka nag budget bu mat sëkk lañ la sa jox, da ngay def sa déclaration de patrimoine. Wax ne kon tey jii ma moom mi Yacine Seck bu muy bi ñu koy dénk matinal bii, lii la yoroon ci am-am. Bu demee nag ba war a mën a génnaat ci matinal bi, danaan lii sama am-am fii la toll. Ñu xool nag ndax am-am gi li ci yokku ndax enu na maanaa am déet. Parce que Yacine boo ko xoolee ba muy doog a démarrer matinal bi, ax na mu ndawee woon, xam léegi nii zoomé nañ ko car macha Allah. Wala booy tiit di dee.
Salaw.
Om nag nee na yow mi def sa déclaration, bu foog da ngeen jox say këyit ni ne lii laa am, lii laa am rek ñu pare ci di déedéet. Dañuy dem ci terrain bi xool ndax la nga wax dëgg la am du dëgg. Ñii jëloon nag seen déclaration de patrimoine def ko taille fine pour bañ au moins ñu xam li jàm bi boo ngeen xam ne day ngeen de dinañ dem xool ndax yéen triple XL ngeen yor wala déet, parce que nag loolu la ñuy bañ.
Mais nag bëggoon naa OFNAC ajouté ci beneen colonne.
Moo di?
Wala ci biir liste bi ñu nar a publier. Ñu wax ñu ñan ñoo def seen déclaration avant.
Avant di menacer, Waaw.
président bi di menacer le 24 juin. Waaw.
Waaw.
Comme ça ñu xam retardataires yépp ñi doon dabu. Il faut ñu xam leen.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Parce qu'il a fallu qu'il menace loo tax ñu góorgóorlu. War nañu xam ñan la.
Te muy dëgg.
Waaw.
Loolu moom lu am solo la. Mu ngoog, en tout cas délai bi nag 5 fan la ngir ñu mën a xam. La menace de sanction a poussé beaucoup d'assujettis, mooy li nga wax nii, à faire les déclarations, parce que bu dànqaafuwul woon, bu fëggul woon ci table bi, ñu bëri fi ñu toog fa la ñu toog Cell waaf.
Dañuy waaf.
Mais comme fëgg na table, dem nañ def seen déclaration, dinañ xool ndax li ñu wax dëgg la am du dëgg. Ñi nga xam ne jotuñu ko def nag, et puis ñu publier liste bi. Yéenekaay bi daal na ci dikk ci waa OFNAC. Yéenekaay bi également dikk na ci projet gazier bu Grande Tortue Ahmeyim bii nga xam ne nee nañ coût exploitation bu Cosmos dafay wàññeeku de, fa la ñu jëm, wàññeeku ci 50 %. Ah, lu mag coût bi dina wàññeeku de lañ wax.
Waaw.
Ah, ñoo ngi xipp suñuy gët di xool daal.
Waaw, xam nga coût yi moom parfois ça dépend de beaucoup de choses quoi. Même bu kii bi mooy ay na kii bi ah bu nekk BP.
Waaw.
Waaw, loolu débat boobu xam nga posé woon bi ñuy di doog a falu, da ko fàtte. Waaw, parce que tubaab yi nañu woon Covid bee taxawoon ak yooyu noonu.
Waaw, yooyu yëpp.
Il faut ñu revoir coût d'exploitation yi.
Kon dina
Parfois ça dépend de facteurs externes.
Loolu am na solo.
Waaw.
Demande d'explication bi nga xam ne moom Lamine Dianté joxe na ko ak ay sanctions yi nga xam ne ñu ngi ko doon njortu ci 179 ci ay liggéeykat yu ministère fonction publique. Syndicalistes yi nag nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla, gouvernement bi nañu bàyyi ci yenn doxalin waaye xuppaate yi ak yenn menaces yi, parce que war nañ mën a weesu foofu nag. Waaw, yenn menaces yi nag war nañ ko mën a teg nag. Licenciement waa AGETIP, liggéeykat yi fu mu nekk ñu ngay dànxaaf, nee nañ dëkkab dóore fayoo koy tas seli mbajum kanam la, du nangu ñu dàqee leen noonu. Jamono joojee l'évidence yéen kaay ñëw na ci lu toll ci 100 ak 700 étudiants sans allocation pour l'achat d'ordinateurs. La fédération nationale annonce une grève illimitée, mooy UVS. Marché ordinateur yi amul lu ñu ci doon wax. Ah waaw, am na lu ñu ci doon junju de.
Doy na waar.
Non, Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf.
Dafa ne il y avait un stock de 20 000 ordinateurs yu nekk au port de Dakar. Ministre Daouda Ngom dem jël 250 000 yónnee ko étudiants yi, ne leen nañ ci wut ordinateur.
Nañ ci wut ordinateur, jël xaalis bi yónnee leen.
Ordinateur yaa ngi fii ci port.
Ordinateur yaa ngi fii.
Étudiant boo fi jox 200 et quelques mille day dem jëndee kay sañse.
Mais double emploi boobu sax du yoon. Ñu am xaalis bu ñuy yàq.
Dëgg Yàlla.
Mais Mi ngi fii.
Te ordinateur yaa ngi fii. Ñu jël xaalis bi jox leen.
Problème nañ am ba tey.
Nañ ko lijjanti, nañ lijjanti loolu. Anta Babacar Ngom mi ngi sa Kigali, yor fa kàddu jigéen ñi, mi ngi menace sur l'approvisionnement en médicaments. Waa pharmacie d'approvisionnement national wax fa dëgg neex Yàlla, fu mu nekk nii si jàq la ñu nekk de, bor lañ leen ameel nguur gi, bëgg nañ ñu taxaw si. Of nag ak dànxaafoom ci laas yéenekaay, déclaration de patrimoine bi ñi ko defagul nag bee boo ñu waajal te xam ne dinañ leen siwal reeteet leen. Date li nga xam ne moom mooy élection locale yi dikk na ba noppi. Jomaay nag fu mu nekk sës nañ ko ci mur bi, moom rek la ñuy xaar mu siwal li nga xam ne moom mooy décret bi. LONASE, le DG Doura Baldé rattrapé par son passé. Lu xew?
Lu xew?
Lu mu defoon bii passé mu fekk ci ko waat bii. Ah Doura, il faut mu wax ñu la.
Il faut ñu
Bon, passé moo ko rattrapé.
Moom moo delluwaat LONASE.
Moo delluwaat LONASE.
Moo delluwaat LONASE.
Kon xam naa passé ba ko rattrapé.
Est-ce que ay mbir, est-ce que du ay mbir yu mu fa defoon? Ah, xëy na. Mais comme liiruñu article bi, xamuñu.
Si yee temps la mu fa yu xewoon, mu rattrapé ko si yii temps.
Xëy na.
Très bien, dinañ ci gën a gindeeku. Le Quotidien yéene kaay, wàllum cyber attaque yi, hackers yi fu mu nekk teg nañ ñu bët de. Interpol place le pays parmi les quatre Africains les plus vulnérables, parce que nag 1 2 3 ñu dugg suñu système, 1 2 3 ñu dugg suñu système. Ah.
Gis nga.
Mais nañ ci wax dëgg, une société pétrolière échappe de justesse à une arnaque de 4,8 milliards de francs CFA. Waaw, tamit nañ xool suñu système bi duñ koy gën a protéger. Ah, warul mën a yomb nii rek ku ñëw dugg ci système bi.
Kiiraay.
Ci bàyyi xel.
Kiiraay, ñu kiiraay ko, kiiraay.
Ah.
Ñu kiiraay, kiiraay.
Kiiraay, kiiraay, nañ ut kiiraay tamit ci suñu système bi. Vox Pop ñëw na ci restauration de la dignité des personnes en détention, désengorgement des prisons.
Mesures yi nga xam ne nguur gi fës génne na ko jël pour nag ab révolution pénitentiaire, ndax 25 milliards la ñu teg ci table ji ngir tabax ñaari kaso. Yeneen ñaari kaso, benn bi sa Malicounda, beneen bi sa Louga, feex 2027, 25 milliards. Kaso yooyu nag 25 000 places lay def. Waaw, 25 000 yoo xam ne ni war na fa mën a nekk. En tout cas lii.
Muy chambre yi.
Booy corporel, booy dugg ni ñu lay simmee ba nga set.
Booy dugg si kaso bi, bu ñu lay summi ba nga set. Ministre bi neen loolu day dañ, ils vont chercher des trucs là pour mën di ko qui vont détecter des objets là sous les vêtements, oui.
Ah oui. humiliation la.
Imagine magam Ak ay bijaab yow
Magum jëm.
Maanaam ko ay jonko na la.
Waaw.
Di sëqatal.
Sëqatal. Yow mi koy, yow mi sëggaloo nit ki sax nekk sëqatal sax, yow di nga um. Ñaata nit ñooy juutu sa kanam nga leen sëqatloo si dungu?
Te mag ñeek ndaw yi la ñeemale.
Loolu da ngay um. Loolu tamit nit day am kersa, lu nekk ngay daj. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax ci kaso yi nga xam ne warees nañu ko mën a tabax. L'intersyndical bu SAEMS SAMES bu pharmacie d'approvisionnement ñu ngay dànxaafu, nee nañ nag 28 milliards la ñuy laaj, lu ko mooy kër ga mi ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Première turbulence dans la nouvelle formation présidentielle. Sud Quotidien daal na si dikk, la bataille des légitimités. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo jàpp ñoo fa légitime, wax fa dëgg neex Yàlla, ak ñi wàlli siwaan, coow tàmbali naa am. Yéene kaay bi daal na ci dikk di Sud Quotidien. Jante gannaaw demande d'explication bi nga xam ne moom sàkku na ko gannaaw am màggal gi, jante syndicaliste yi nee nañ ko yow yaa ñamale explication, ndax comme ni ko nanga ko waxee, yow ba boo xëyee nga jóge màggal dem xëy sax, yow doo productif, da ngay toog sa bureau ba di nelaw.
Lu leer.
Doo fa am njariñ, da nga fay tëdd di nelaw. Jant nag nee na waxee ko noonu, mbir yi ab jàngale la rek, da leen di xamal ne administration dafa am ay heure am ak ay waxtoom, du mbirum diine, da nga koy respecté. Férié férié la, lu dul férié du férié.
Férié bi sax loi la, comme ñii dañoo mën a modifier que transformer rek. Waaw, nañu modifier loi bi. Loolu yombul.
Aywa maam, 8 heures jot na.
Nañ ko yóbbu assemblée.
Odia ngoog. Odia Jante ministre du travail ak liggéeykat yi sa cantakun yi keex yooyu foofu la génne tey jii.
Nañ dem ci Odia.
Kon nag yaas ba suba.
Aywa, ba suba ak jàmm incha Allah. À tout à l'heure ci tës ah ma ngoog. Aywa Père Simon.